Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bu tedd bi ci jataay bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, Cheikh Sidil Muxtaar, di la jot li itam nuyoo sunu kilifa ga ci Daarul Muxti, muy Sëriñ Abbas Mbakke, ak njabootug waa Daarul Muxti gépp. Ñu di la nuyu, di la ziyaara, di la jox wàccuwaay wi nga xam ne moom la la Yàlla jox, waaye di jaar ci yow di nuyu ak ziyaar sa mbokk yu tedd yépp yi ci jataay bi, tàmbale ko ci Cheikh Abdou Mbakke moom sëñ Dam Atta, ba ci Sëriñ Modou Kara mi nga xam ne sunu mbokk mbopp la, nga xam ne moom mënoon noonu fee teewal, ndax ku ne xam na ne sëñ Modou Awa Balla lañ ko tudde. Waaye di siyaar sëñ Basiiru, ñoom ñi nga xam ne ñoom it dañoo ànd ak soxna Maam Mareem, ñoom ak waa kër sëñ Fallu yi nga xam ne Yàlla def liggéey bii booba ba tey ñu ciy taxaw taxawin wu rafet. Ñoom it ñu ngi leen di jotal ab nuyoo bu jógee ca sëñ Abbas ñëw ci ñoom ñëpp, kenn ku ne ci ñoom ak mbooleem koo xam ne mi ngi yëngu ci bis bi rek. Sëriñ bi noo ngi koy siyaar te di ko nuyu te di ko xamal ni la muy def, sëñ Abbas dafa jàpp ne moom la koy defal. Bis bi biñ ko tuddee borom Daaru Muxti, rëy na ci moom lool, ba tax na sëriñ Basiiru, nun ñi ñëpp ñi ñëw, kenn ku ne sëñ Basiiru Abdu Xudoos, kenn ku ne moo la wool boppam ne la dama bëgg nga bokk ci ñay dem. Waxoon naa ko barki démb, bu dul woon ak bërëb bu sori bi, des na fi gis mbooloo mu takku, ndax ñor na lool sëriñ bi te bëgg na ci, ndax dafa bari lu mu koy fàttali. Xam ngeen ni sëriñ Touba bi mu nekkee fii ci Mauritanie, ci bërëb yii, booba ku daa ñëw ci bërëb bi dafa am ay sart yu mu ci tegoon, mooy faw mu mokkal alxuraan, faw it mu amuk dëgër ci yaramam, ndax tukki bi dafa metti te bari na ñoo xam ne buñ mësaa agsi rek dañuy daanu wéradi jóge ca faatu. Sëñ bi wax ne kuy ñëw na amuk dëgër, manuk yaram, bu mu ca yem na am ndigali ay waajuram. Loolee nag saytu ba borom Darou Mouhty la ko doon defloo, boole ca nag jël sëñ Modou Lo teg ko ca Dagana, ku ñëw mu di la tegtal bërëb yi ak fa sëñ ba ne. Loolu waa daayiratu Rawdu Rayaahiin, téere biñ mujj bind ci màggal gi muy alxaybal baxriya, alxaybal barriya bokk, wax nañ ca gëstu ya, wax fañ ko jëlee yëpp. Kon liggéey bi buñ ko tàmbalee tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne képp kuy yëngu ci ak taalibe faw nga am loo roy ci moom, ci bëgg sëriñ bi ak jeex ci moom. Waaye tuddewaat ko ren borom Daarul Muxti, loolu day wér, day firndeel ne yéene nga ci yoon wa, ndax ginnaaw sëriñ bi ku masaa ñëw dalay wax nga jaar ci moom bam saytu la ba xam ne mën ngaa ñëw, mu doog laa bàyyi nga ñëw. Loolee kon bu ngeen ko ubbee ci moom, loolu lu bari ay junj la, xam ne ne itam wer firndeel na itam ne sëriñ bi yaa ngi dox ci yoon wu leer woo xam ni ànd nga ceeg ak xam. Ñi ngi ñaan Yàlla bàyyee la sam xel te gën la yokk te gën la kàttanal. Kàddu yi du gudd ndax sëñ Moustapha li ñu war a wax lépp xëy na ci borom Darou Mouhty lu ci bari wax na ko. Man li ma seetlu rek ci bërëb bi mooy sëñ bi am na loo xam ne sëñ kilifa yi waxoon nañ naa la ko jotal, mooy yittewoo gi ngi leen yittewoo ak ñi ngi leen booleeloon ñu leen di toppatoo. Toppatoo bi lépp mat na, dara desut ba niñ agsee fii. Biig sax sëriñ bi da wax ne nañ dafa bëgg nu ànd ak moom ba ci guddi gi, moom lañ àndal ba niñ ko jiitoo agsi fii. Bi ñu ñëwee itam dem nañ siyaar bërëb yépp, waaye seetlu nañ cofeel ga mag ña amoon ci Sëñ Tuubaa, bëgg gañ bëggoon Sëñ Tuubaa, moom la murit yi bëgg Sëñ Tuubaa ba léegi. Dem nañ ca jumaa ja, dem ca bërëb yi dencuwaay yi, armeel ya, dem ca teen ya, teen ba lillaahi kulli la daa abaari makrumatin min har taxal naa wa fiha jamma man saara.
Kon teen yi sëñ bee ko tudd moom fi la ko bàyyi woon, wax ne jóge nañ fa bàyyi fa mbooloo mu bari muy siyaare, teg ca inna alladina ila Sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Ñi nga xam ne dañoo jug di siyaare ji, di ma siyaare si ca Sarsaara, ñooñi faw seen bakkar yépp Yàlla dina ko far. Wax ji ku ko xam ni mu tëdde ci waxini arab bi day wane ne loolu lu wéy lay doon. Léeg-léeg ci bërëb yi dinañ dem ci bërëb boo xam ni doo xam sax cëslaay siyaare, waaye da ngay gis nit ñi toog ci bërëb di jeqi, di gas suuf si. Léeg-léeg nga gis leen ñu jub am pax, dégg nga, janloog moom toog di ñaan, mbooloo mu bari wër ko. Yooyu xëy na boo doon gëstu doo gaaw a xam luy cosaan la, waaye lenn rek lay tegtale mooy bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa di ko xañtu. La Majnuunu Layla waxoon ne: "Wa laqad amurru ala diyaari, diyaari Layla, uqabbilu dhal jidaara wa dhal jidaara, wa ma xubbu diyaari saxafna qalbi, walakin xubbu man sakana diyaara." Mooy murid yi ñuy yëngutu ak yi ñuy yittewoo yu sew sewaan yi nga leen gis, doj yi ñuy for, suuf si ñuy tibb, yooyu jëmm ji fi dëkkoon moom moo leen tax a jóg, mu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Te bëgg googu du sànku mukk. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne: "Al mar'u ma'a man ahab." Am na beneen riwaaya boo xam ne wax ne: "Yuxsarul mar'u ma'a man ahab." Sàmm arab bi dafa laaj yonente bi: "Nan laay, kañ la bis penc?" Yonente bi ne ko: "Loo ko waajalal?" Mu ne ko: "Man de waajaluma ko dara, waaye bëgg naa Yàlla ak yonenteem." Yonente bi ne ko: "Nit ku ne ka nga bëgg lañ lay booleel ëllëg, booy dekk ci ginnaawam ngay nekk." Kon bëgg googu mooy li gën a dëgër. Nañ ci gën a nàmm suñu xol te gën a bëgg sëriñ bi te xam ne loolu luy jariñe la. Borom Daaru Muxti mii day ku bëggoon Sëñ Tuubaa la. Yi ñuy wax ci daraja yëpp xëy na ginnaaw bi ginnaawam lañ koy wax, waaye moom lenn la amoon, muy Sëñ Tuubaa la joxoon ak dundam. Dundam gépp Sëñ Tuubaa la ko jox. Mësu la wàcc, mësu la dellu ginnaaw. Lu ko sëñ bi mës a digal it mu def ko. Keroog bi sëñ bi demee ci géej gi te njaboot gi tubaab yi di leen bundu xatal, Sëñ Saliou mu Mbàkke mu baax ma dalaa wax ne am na at moo xam ni cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir tumuranke fu mu dëkk. Ba ñu demee fee ñuy wax Saate wala Guy Ngóora, feebar boobee dugg ci seen biir njabootu sëñ bi, mag ñi ñu bari faatu, juróom-ñett ci mag ñi ñu àndaloon, waaye borom Daaru waxut dara. Mor Mbàkke Maane ma doon liqaam ak noddu faatu. Soxna Faati Bintu mi mu bokkal jër ci wéradi gi, yooyu yëpp waxut dara. Waaye keroog bi Cheikh Mouhamadou Yadaali jëlee ci wéradi gi, sëñ Mourou Moustapha mi jël ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, keroog la Ceerno masa jooy ci duniyaa. Loolu la sëñ Moussa wax. Ceerno dawul jooy ndax da doon ko dëgër te am aw fit, dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Ceerno jenn jëmm la, noonu la ko waykat yépp melale. Waaye keroog la Ceerno masa jooy ci duniyaa, ñaan suñ borom ne ko: "Su Sëñ Tuubaa naree jóge ñëw, ma di ko laaxan njabootam gi, dama bëgg nga jël ma man sama bakkan, jël bakkanu sama wajur wu jigéen wi, jël bakkanu samay doom te bàyyi leen fi." Nit ki foofu rek la mën a yem, mooy sa jëmm ak sa njaboot ak say waajur. Boo leen joxee te muy dëgg ci yow, deseeloo dara. Noonu la meloon. Yitteem moo doon lu yokk yoon wi ak lu ko taaral sëriñ bi, loolu rek ci la doon dox. Sëñ Moussa Ka da ko tënk wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Kon bëgg googee rek mooy jariñe. Mag ñi ci lañ amee woon lañ amoon lépp. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen njëkk a tudde bis bi ci bëgg Sëñ Tuubaa, kum raw ci la la raw. Moom dafa seeyal ak bëggam ci bëggu sëñ bi. Loolee nag mag ñi mën nañ ne ñoom ñëpp it ci loolee rek lañ nekkoon. Lañ daa jànkonte ba agsi fii, ku ñëw tey ci bërëb bi xam nga ne daanañ jànkonte yu rëy a rëy rëy. Sëñ Modou Jee Mbakke, yaakaar naa kenn ci mag ñi nga xam ne sëñ bi daan leen tërbiye fii, keroog bi ko sëñ bi wàccee yebal ko Sénégal, wax na ni keroog dafa yendoo jooy Ca ngoon mu ne sëñ bi ngërëmul Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam am na solo lool, waaye bu ma naree tàggaleeg yow soxlawuma yooyee ngërëm. Waaw, sëñ borom Sanoosi, sëñ Nasiruddin mu Sanoosi, keroog bi sëñ Tuubaa ñëwee ca dëkk ba, sëñ Siréloo laajte bërëbu sëñ Sanoosi, ma bëgg a daje, bëgg a dal ak moom, fekk am na mag ñu ko gàttanu bëggoon ko dalal ci seeni kër. Mu laajte ana kër sëñ Siré. Ba mu demee ba agsi, wax ko ne ko: "Siré, ana dal bi?" Laaj ko fan lañuy, fan nga may dalal. Sëñ Siré dafa wax ne kàddu googu ci àdduna amut lu mel ni kàddu googee ci neexit. Xanaa bu ñu demee aljana ma xool ba xam dana am lu fa xaw niroog moom xëy na. Maanaam noonu lañ ma doon ci jeex ci sëñ Tuubaa. Moo tax murid yi lii ñuy def ci kër kër gi ñuy def, xëy na njuumte dana ci am, ndax ki bëgg te xëy na léeg-léeg xam-xam lalu ko, faw muy def ay njuumte. Waaye nag bëgg sëñ Tuubaa moom fees am na ci ñoom moom. Yal na Yàlla sellal bëgg googu te sóob leen ci ngirum jàng ak xam mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mourtada doon sóob nit ñi. Loolu bu amee rek, li ñuy li ci liy nuru ay sikk lépp day daal di dàqu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.